Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokk julli yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen di nuyu ci jour de l'indépendance, 4 avril. Nee nañu mooy indépendance su Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Danañ ci am ay jàngat nag, waaw, ba xam liñ tuddee indépendance, indépendance la wala dépendance la. Yaakaar naa dina bokk ci tomb yi ñu war a waxtaanee. Ñu ngi nuyu Serigne Fallou Gumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, waaye di nuyu Serigne Cheikhouna Kane, Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjogu Mbeng, Serigne Assane Mesere ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp seen émission Al Islam wal Haya, di Islam et la vie, jataayu daara ji, di émission bu leen Solution TV di amal samedi bu nekk 11h jàpp midi wala midi moins, incha Allah. Bu ñu xaabaabalul rek, midi daa war a fekk ñu pare. Waaye ñun moom léegi-léeg nag ñu xaw a xaabaabal as lëf, léegi-léeg tomb bee koy laaj, incha Allah. Mbokk yi, ñu jaajëfal sëñ Fallou Gumbala mi nga xam ne moom la ñuy àndal lu ëpp ci émission yi, mu ñuy nekkal ci technique bi, te ñooñu duñu feeñ. Waaye bu ñu amee lu ñu gënal daal, dana bokk ci tomb yi. Bésu indépendance bii ñu nekk, neen ci waxtaan. Waaye xam ngeen ne li ñuy tuddee Assise nationale des daara jaar na fi, ñu ngi ko jeexal semaine bii ñu génn, samedi bi ak dimanche bi, muy xawma, waaw, samedi bi ak dimanche bi, muy 30, muy 29 ak 30. Lundi bi gis ngeen amoon na lu ñuy tuddee journée nationale des daara, le amoon le premier. Yii yëpp war nañ cee ñëw. Lu ko jiitu, defe naa ca lundi ba, xaw ma ca mardi ba, amoon na benn pose de première pierre waqf bu jëm ci daara moderne yi état bi defar. Yooyu tamit dana bokk ci tomb yi ñuy waxtaanee. Buñ ko booleeg tomb indépendance bi, mu nekk tomb yin fas yéene jàngat tey ci seen émission bii di Al Islaamu wal Haya. Di jaajëfal sunu jigéen bale ca Paris la France, soxna Hawa Cissé, nga ko jaajëfal bu baax ci taxawaayam ci daara ji ak ñaan yeeg encouragement yi. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko fa Yàlla fay yiw te naddil ko ay milliards yu bare bare bare. Noonu lañ koy ñaanalee mboole mbokk yi nga xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom te ñuy bàyyi xel émission bi, nekk ay nit yoo xam ne diine rek moo leen ñor. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla faj seen aajo, Yàlla saafara seeni jàngoro. Wallaay dafa am ñoo xam ne dañu soppul rek kuy tudd seen tur fii moo tax. Waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tàmbalik émission bi dama koy tàmbalee ci activité bi nga xam ne moo amoon semaine bii ñu génn, ñu tuddee ko waqfu. Defe naa premier ministre moo ñëwoon def si pose première pierre bi, nekk am mbir moo xam ne dafa jëm ci daara yi. Moo tax jaadu nañu def ci waxtaan, leeral ko. Dafa mel ni dafa ñëw nii rek jàll, mais ñu bare bàyyiwun ci xel. Am na lu ñuy tuddee haute autorité waqfu fii ci réew mi. Créé nañ ko depuis jamono président Macky Sall, su dul ay vers 2015, soriwu ko, côté yooyu la woon. Dina ñëw ci lan mooy waqfu ak lan la ci nguur gi tegugum comme ay jéego, te naal bi ñu tàmbali woon ko ci jamono président Macky Sall. Pose première pierre bi nag démb lañ ko teg, astafurlah, semaine bii ñu génn, Lañ ko teg ci njiitalu premier ministre bi. Dinañu ñëw ci lan mooy waqf ak li ko tax a jóg ak niñ ko defaree. Moom mooy tomb bu njëkk bi, balaa ñuy ñëw ci assises nationales yi ak journée nationale bi ak promulgation de la loi. Waaw, loi ànd sàmm jikko yi, wala boog loi wu góor jigéen ñi bokk, comme ñoom lañ ci fas yéene tënk kay, ñoo ngi ñaa ànd ak ñoom seen loi bi président promulgué na ko lundi bii nu génn, lundi bii nu génn. Loi boobu tamit dinañ ci ñëw incha Allah, door a ñëw ci indépendance bi. Waqfu, baat bi arab la. Waqf, baat bi arab la. Léegi nag dugg na ci suñuy institution. Haute autorité waqf, directeur bi defe naa xaw ma nan aaj moo ko jiite. Waaw, lan moo tax ñu taamu waqf? Waqfu ak jaamu Yàlla la, waaye ab mode de financement la. L'islam dafa bëri solution. Am na lu ñuy tuddee azaka, am na lu ñuy tuddee sarax, waaye am na lu ñuy tuddee waqf. Waxtaane wuñ azaka, azaka mas nañ ko waxtaane fii. Waxtaane wuñu sarax, xëy na waxtaanee guñu ko, bés dina ñëw ñu jël tomb sarax di ci waxtaan. Tey ñu war a waxtaane li ñuy tuddee waqfu. Ab mode de financement la, ba pare nekk ak jaamu Yàlla. L'islam créé ko muy loo xam ne baax na lool fi àddina bi tollu, ci néew ji doole yi mën a gis seen bopp ci ni àddina di doxee. Moo tax l'islam mooy solution wu àddina. Te montant état laïque la ñu yor, waaye biñ gisee ne mode de financement bi dina jëriñ, mais kilifa yi ajouté nañ ko ci biir institution yi. Waqfu méthode la boo xam ne ci financement, mooy koo xam ne day tabax ab dëkkuwaay, wala mu jënd ab oto, wala mu defarlu ab forage. Bu doon bu njëkk dama naan teen. Ndakaaru ñi fiy jëriñoo teen bariwul, waaye comme wax ji mën naa wër àddina, wala nga gas teen, wala nga defar forage, en tout cas nga defar lu nit ñi mën a jëriñoo. Moo xam ab immeuble la boo tabax di ko louer, nga ne immeuble bi man soxlawuma ko, mais lii dama koo tabax pour bëgg njëriñ li ciy génnee, koom mi may naa ko waa daara ji, waaye mayuma leen bâtiment bi. Di nga wax fu de lan moo wuutale waqfu ak maye? Maye da ngay maye jëmm ji, ñàkk ko. Da ngay am oto, maye oto bi, ñàkk nga ko. Da ngay tabax bâtiment, maye ko, ñàkk nga ko. Mais bu dee waqfu la, doo maye matière bi, mais njëriñ li ngay maye. Dama naan tabax naa ab immeuble fii ci Ndakaaru, immeuble bi def naa ci six appartement, appartement bu nekk ma ngi koy louer 200 000 wala 300 000. Au moins ci année bi wala ci weer wu nekk mën naa jot 1 million ci sama immeuble bi ma tabax. Ma ne waaye man xaalis boobu maa ngi sant Yàlla, soxlaawuma ko. Xaalis bi may naa ko daara yi nekk ci commune u Dakar wala département wu Dakar, wala may naa ko ci daara yi nekk ci commune u Linguère wala département bu Linguère. Léegi kon chaque fin du mois agence bi bu ma retiré lee sama 1 million yi ma am ci sama cinq appartement yi nga xam ne bu ci nekk danaa fa toucher 200 000, muy 1 million. Léegi damay jël 1 million boobu, waa daara ji ñoo ko moom. Au lieu mu koy verser sama compte, ñoom directement dañ leen koy viréel ba baa may génn àddina. Kon immeuble bi maa ko moom, mais njëriñ li maye naa ko, mooy li immeuble bi di génn. Loolu la ñuy tuddee waqf. Mën nga ñëw ci benn village, amuñu ndox, nga samp fa forage wala nga gas fa teen. Nga ne teen bi mayewuma ko, waaye maye naa ñu di ci root. Wala nga jënd benn oto, jënd benn bus wala benn taxi wala benn car rapide wala benn tata wala benn njaga njaay Ba Njaga Jóob li njaayeen yi di bañ. Léegi nga ni man oto bi maa ko moom, waaye oto bi li muy daw soxlaawu ma ko, nañ ma koy verser ci daara ji. Nga ne dama bëgg a dimbali daara ji, bëgguma jël misaal ci sama bopp, day nuru leneen. Léegi nga ne sama oto bi chaque jour mi ngi may versel 15 000 francs, bu dee taxi la ci misaal, wala oto bi chaque jour mi ngi may versel 10 000 francs. Su ma calculer loolu ci weer wi, bu jeexee daanaka dana nekk 300 000 bu dee kii versé 10 000, bu dee kii versé 15 000 nag dana ëpp 300 000, maanaa dana jege ay 400 000 mbaa lu ko jege tuuti bokk. Waaw, 400, 450 000 de plus, mënuma calcul mental na, ngeen baal ma. Waaye en tout cas lii génnee ci oto bi chaque fin du mois nañ ko versé ci daara ji. Léegi waa daara ji ñoo moom versement wu oto bi, mais moomuñu oto bi. Léegi nag man maa yore entretien wu kër gi, maa yore entretien wu oto bi, maa moom oto bi, waaye moomu ma njëriñ li. Loolu mooy waqf. Bis bu ma génnee àddina, sama doom yi ñoo koy donn. Maanaam waxuma ñoo koy donn moom ko de, ndax alali waqfu kenn du ko donn. Maanaam soo xasee def waqfu, sa doom yi dootuñu donn alal ji pour moom ko, déedéet. Mais dañ lay donn ci gérer ko, mais ñoom mënatuñoo dindiwaat waqfu bi. Maanaam mënuñoo wax ne ah, suñ papa moo tabaxoon immeuble bi def ko waqfu, léegi paa bi génn na àddina, ñun ñoo yore immeuble bi, non, ñun moom du ñu maintenir loolu, ah, ñun kër gi dañ koy louer di ko fayeeku. Déedéet, moomuñu ko, loolu daa xaraam. Ñoom lenn lañ mën, gestion wu kër gi ñoo koy continuer di yore. Ñoom ñooy autorité bi, ñooy saytu ña fay nekk. Bu dee ñi ngi sàmmonteeg règlement ya nga xam ne moom la ki defoon waqf fi tëral, fii ak ñi ngi sàmmonteeg loolu, ñoom dañuy bàyyi affaire bi di dox. Suñ demee ba gis ne ñi fi nekk sàmmonteetuñu ak règlement yi boroom kër gi defoon waqf bi def, ñooñu mën nañ leen a génne. Waaye nag da nga fay dugal ñeneen ngir waqfoom di continuer. Su dee waa daara ji respecté wuñ charte yooyu, wala daara ji nekkatul daara, da nga koy toxal yóbbuwaat ko ci beneen daara, waaye bu ko yàqal waqfoom. Mënuñoo jaay kër gi, mënuñ koo doon séddoo ko. Bu dee oto, mënuñ koo jaay, mënuñ koo doon séddoo ko, waaye mën nañoo doon gestion bi rek nag, di surveiller, di xoolal seen baay alal ji mu defoon waqfu, muy ay tiyaaba joo xam ne da leen di fekk fa nu tëdd. Loolu mooy waqfu. Léegi nag loolu état bu Sénégal daf ko def, dafa dem Dakar Plateau, ut fa benn terrain boo xam ne presque terrain bi biñ ko évaluer dem na ci 1 milliard ak lu topp, xaw ma 2 milliards. Léegi mu bëgg a jël terrain boobu tabax ko immeuble boo xam ne immeuble bi dana am 30 appartements su ma juumul, au moins dana ko jege. Pour ma bañ a juum daal, bu immeuble bi paree ba ñu loué appartement yi, chaque fin du mois wala chaque année mën na génne 2 milliards. Loolu moom leer na ma. Maa ngi fàtte limu appartement yi. En tout cas bu dul ay trentaine d'appartement, nekk na ay soixantaine d'appartement. Waaye chaque année moom immeuble bi dana génne 2 milliards. Léegi nag loolu état bi da koo def, nee na da koy yóbbu ci daara moderne yi nga xam ne état moo ko tabax. Ndax dafa am lu ñu tuddee daara moderne, état initié woon ko depuis président Macky Sall, mu war a tabax 62 daara, 64 daara yoo xam ne ay daara moderne la ñu doon, public ak privé. Xaalis boobu defe naa mi ngi jógee woon ci Banque mondiale, moo ko mayoon daara yi. Léegi état Sénégal ne da koy jël tabax ci ay daara moderne yoo xam ne moom moo koy diriger, moom état def ci programme am. Mu am privé, am public, yoo xam ne état moo koy gérer, am yoo xam ne sëñ daara yi seen bopp ñi ci bëgg mën nañ cee am, ñu tabaxal leen ko, ñu gérer ko en privé. Léegi nag daara yooyu Banque mondiale maye woon xaalis boobu, nekkoon ay milliards yu takku. Daara yooyu état daf ci tabax 32 daara, te 32 yëpp pareegul, te 64 la waroon a doon. Te xoolal lii ma lay wax nii, ay vers 2015, 2016 la woon.
Te ba léegi fii may waxee ak yow, xaalis ba kenn mun laa wax fan la nekk. 64 daara la waroon a doon, 32 yin wax ne moo pare, 32 yi sax parewul, yenn yi mi ngi en construire. Su amee yuy marché matul 20 daara yiy marché, daara moderne yi état tabax, nga xam ne def na premier lot bi, 32 yi pare na, li ciy marché, li ciy dox nii matul 20 daara, matul 20 daara. Moo tax loolu dafa laaj audit, mais dañ ko war a auditer. Wallahi, bis bu ñu auditer daara moderne yi état bi tabax, loxo dina dar gémmiñ te du yóbbu tib. Maa la ko wax. Moo tax état bi na auditer, na auditer financement wu Banque mondiale bi jëmoon ci daara yi, te ñu mujj na dañ ci tabax 64 daara, te ñu ne 32 yi lañ mujj tabax, te 32 yi parewul sax. Yenn nat ñoo ci pare, te yenn yi yëpp doxul. Am na yu doon dox, arrêté nañ bu yàgg. Am xaalis bu fa état di dugal chaque année, dégg naa ñu ne lu mat 5 milliards dana fa dugg, xaw ma daara ju ne 5 millions dana fa dugg, xaw ma 6 millions. Mais loolu dañ ko war a auditer. En tout cas deful impact moom ci daara yi, defu ko. Ñun ñu ngi ci terrain bi, mais gisuñu impact bi de. Moo tax bokk na ci li ñuy ñaan président ak premier ministre, nañ auditer mbiru daara moderne yooyu. Buñ ko auditer, danañ fa gis lu doy waar. Ah, ñoo ne jub jubal jubbanti de. Ah, jub jubal jubbanti nag warul épargner benn secteur. Secteur u daara ak secteur u musique ci yem, fépp la ñu war a auditer. Waqfu boobu état def ne chaque année immeuble bi dana génn 2 milliards, mu yóbbu ko ci daara moderne yi. Waqfu boobu nag moom la premier ministre demoon def pose de première pierre. Léegi nag pour ñu fas yéene tàmbali liggéey bi war a diire 3 at yu manqué tuuti rek ay weer, mais fa la jëm. Léegi ku xam situation yi daara di dund ci réew mi, état def waqf ba pare jagleel ko daara moderne yu état bi, mais kañ la ñuy résoudre problème mu daara ci réew mi? Loolu dañu mooy objectif bi. Dañu war a wax ne kay waqf boobu la fay génnee na dem ci daara yépp. Te premier ministre ci discours am wax na ko ci, waaye loolu moom moo ko wax. Mais li taxoon ñu initier ko du daara yépp, mais moom sentir ne lii dañu stigmatiser yenn daara yi, surtout daara cosaan yi, parce que nee na financement bi, premier ministre nee na financement bi dañ ne ci daara moderne yi état bi tabax la jëm, waaye lii yoon nag dafa war a law ba yegg ci daara yépp. Loolu moo normal, loolu moo normal. Moo tax après yow li nga doon poser comme question mooy est-ce que état bi résoudre problème mu daara la bëggoon au fond wala lan la? Parce que defar ay daara moderne réglé wul problème bi, ah, réglé wu ko. Li nekk ci ay daara ci réew mi nekk daara cosaan, danañ ñëw sax ci cartographique bii ñu jox président ne ko pare na te parewul, parewul de. Moo tax président gis nga document bii li bon, dinaa ci ñëw ci assises yi, ma bañ ko yàkkamti, dinaa ci ñëw ci assises yi. Jox nañ ko cartographie daara, naan ko lii ma cartographie daara, parewul de. Premier recensement yi nu def, xaaj bu njëkk bi bi mu jàllee, ñoom liñ gisagum ay 23 000 daara lañ wax, presque 1 million 600 taalibe yu tegal tuuti. Mais dañ ne 1 million 400, 1 million 400 yëpp daara cosaan la, parce que ay 200 000 et quelque moo ciy nekk daara moderne. Mais xoolal lii, maanaam lii presque six fois de plus wala sept fois sax laa bëgg a wax de plus, mais dafa bare, dafa bare. Kon dama gëm ne état bu waree def ci daara yi, foog mu bàyyi xel daara cosaan yi, parce que moo ëpp doole, ngeen baal ñu. Léegi nag bi premier ministre tegee xeer bi, sentir na ne moom texte yii mu tiim injustice la, parce que dafa ne milliards yii di ci génnee te montant réew mi moo ko tabax, mais yenn nat daara la ñu seppi jëme leen ci, mooy daara moderne yi état bi di tabax. Dëgg la, jiitu na leen ñoom seen régime, jiitu na leen, waaye war nañ ko mën a corriger. Ci corriger boobu ca la doon jéem a joxe misaal naan bon, région bu nekk war nañ fa def lu mel nii. Encore poosu suuf yi nga xam ne moo fi des, mën nañ xool, état amul xaalis, waaye mën nañ fexe ba yi ñu am ci ay ressources ci suuf ak yooyu ñu exploité ko, def ci lu mel nii pour mën ci jëriñ daara yi ci des. Tant que loolu mënul am, duñ jëriñu gum daara yi, maanaam dooleel secteur privé daara yi, daara cosaan yi. Te daara internat dugal naa ko ci biir.
Ak daara cosaan yi yalwaan ak yépp ci yem. Maanaam état bi fexee dooleel ñooñu, améliorer seeni conditions, moo gën a yomb ci état bi ñu gérer ko njàngale mi ka état yore daara yi. État mënut a yore daara ci Sénégal. Loolu maa ngi ñaan président bu ci duggee du wéy. Daara yi Sénégal yi, état bi àttanu ko. Am na ay acteurs yu ci nekk di liggéey, ñooñu ngay dooleel ñu gérer ko. Mais gis nga, sinon li leen dal ci université, dal leen ci école publique bi nga xam ne état ba léegi mënu leen satisfaire parce que attanu ko. Mais ñun xam nañ ne état attanul daara yi, te loolu waa daara ñoo la ko gën a xam. Mais lan la état mën a def? Na leen bàyyi ñu doxal, mais mu leen di appuyer, appuyer ci budget bi, appuyer leen ci financement, bàyyi ñu continuer di doxal daara yi. Mais gis nga, bu ko gàddulee boppam, booleeg école publique bi mu yore ak université yi mu yore, ah, néew ma du dem de, waaye dana diis gann ci moom de. Di nga toog ba yàgg dégg ña doon jàngale ca daara état ba ña ngay ñaxtoo ko mars parce que kenn fayu leen, kenn fayu leen. Te loolu moom ñaana lu ñu leen ko quand même, mais dafa am lu xel nangu. Wolof dane bët du yanu, waaye xam na lu bopp àttan. Kon waqf bi, liñ ci bëggoon a leeral mooy ab mode de financement la ci l'islam boo xam ne ki koy def, su ko defee du maye jëmm ji, du maye matière bi, mais njëriñ la cay ruusee moom lay maye. Moom la ñu def nii, war a tabax immeuble bi di génn 2 milliards par an, ñu yóbbu ko ci daara moderne yi. Mais ñun liñ bëgg mooy nañ ko yóbbu ci daara yépp, pas daara moderne kese kese, déedéet. Nañ recenser mbooleem daara yépp, boole daara moderne yi, daara cosaan yi, ku ci nekk ñu compal la lang ca mën a am. As gor du wax suuruma, danaan mosuma. Waaye as gor lu mos na ko doyloo, di jéem a démerder ak sa bopp, ndimbal na ca fekk loxol boroom. Kon ci wàllu waqfu, loolu rek lañ ci doon wax, nañ jéem a corriger injustice boobu pour ñu avancer jàll ci leneen. Ñaareelu tomb bi nag bi may ñëw mooy assise nationale des daara. Assise nationale des daara, gis ngeen ne tëj nañ ko ci samedi ak dimanche bii nu génn. Moom tamit premier ministre moo ñëwoon ci clôture bi, bi ñuy def cérémonie bi ñu war a tëjee assise nationale yi. Premier ministre moo ñëwoon présider jataay bi. Ñu war a jeexal waxtaan yi ñu doon amal ci daara yi, ci gox-goxaan yi, ci maanaam ci communes yi, ci département yi, ci régional yi, ba ci keroog ñu yegsi au niveau national. Daa di nag tënk ay xalaat yoo xam ne dañ ne xalaat yi acteuru daara ak ñi newul ci daara ji ñoo ko doon xalaat. Moo tax damay bañ ñuy wax ne assise nationale waa daara ji ñoo ko xalaat. Déedéet, du ñoom kese de, dafa am ñun ko bokkoon ak ñoo xam ne xëy na yënguwuñ ci daara, waaye ñi ngi ci ay ONG, wala ñi ngi yëngu ci affaire droit de l'homme, wala ñi ngi yëngu ci affaire xale, wala yeneen wala yeneen. Nañ fàttali ne ñooñu tamit ñi ngi woon ci assises yi doon def seeni proposition. Moo tax ci biir assises yi mën nañ ci gis yoo xam ne mën na am du sëñ daara yee ko proposé, mu fekk nga gis mu nekk xalaat boo xam ne wuute na ak xalaatu waa daara ci. Lu ko waral? Parce que dañ koo bokkoon ak ñeneen. Mais loolu amul problème. Li am solo mooy assises nationales yi yàgg na, xaalis bi ci dem bare na, waaye bu ñu deful attention tuuti duñ ko jëriñoo. Lu tax? Maa ngi ñaan président ak premier ministre ñu xool rapport yi bu baax, waaye ñu xool réalité bi encore pour ñu bañ a tromper wu ci liñ leen jox. Gis nga rapport bi ñu leen jéggal, nga xam ne daanaka mën nañ jébbal, mën nañu waxagum ne pré rapport la. Daara cosaan yi, junj naa ko léegi ci cartographie bi nga xam ne dañ ko dugal ci rapport bi ñu jox président, ne ko cartographie daara mi ngi nii, nekk na 1 million 600 et poussière, mais 1 million 400 et poussière yëpp ay daara cosaan lañu, 200 et quelques moo ci daara moderne, te cartographie boobu parewul, mais jébbal nañ ko président. Kon président bu amul woon information boobu, premier ministre bu dee amul woon information boobu na ko am, mooy lii ñu tuddee cartographie daara te jox leen ko parewul. Cabinet bi ko doon liggéey ba mu ca paree ba dajeeg ñun ba wax ne premier tour pare na, liñ ko yëgalaat ne ko ñi ngi doon def di feeñ naan kenn recensé wu ma, moo ëpp ñoom leen jàllagum. Te biñ leen ko waxee nangu nañ ko, nee nañu danañ defaat deuxième tour pour dem recenser waat li des. Waaw, ki war a def deuxième tour dem recenser waat li des, Dem jébbal président ne ko cartographie daara mi ngi nii. Mais loolu lan la tudd? Léegi président bu sukkandikoo ci loolu jàpp ne cartographie daara mi ngi ci loxoom, ñu ne ko musu fi am, recensé nañ la 23 000 daara, or que c'est faux, matul, dañ war a defaat beneen tour. Ñu ne ko 1 million 600 la et poussière, te fekk des na daanaka lu koy jegewaat, maanaam li des dafa ëpp li jàll. Mais kon buñ tegee loolu ci loxo président de la République, teg ko ci loxo premier ministre, ñoom ñu jàpp ne pare na, ñu agir ci kaw loolu ñu leen jox, dañuy agir ci ay faux. Te loolu dafa jara bàyyi xel. Ñoom xam nañ ne parewul, ñi ci liggéey ñëpp xam nañ ne parewul, waa daara ji xam nañ ne parewul. Mais lan moo nekkoon problème bi? Journée nationale des daara bi président waroon a ñëw présider, warul woon a ñëw président toog te tegun ci loxoom li ñuy tuddee cartographie daara, parce que loolu day nuroog échec. Moo tax ñu jël xaaj bu njëkk bi rek, li jot a pare ñu jox ko ko, mais nañ ko wax ne ko lii moo jot a pare, mais des na, te li des ndawul de. Maanaam liñ bëgg a waxee ne li desaat tuuti la, non, tuutiwul de. Ñun dañ gëm ne li des moo ëpp li jàll, te loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que ba léegi ñu ngi naan cartographie daara mi ngi door a am, mais nag amagul. Waaye nag engagement bii ñu ci sóobu pour di recenser moom, d'accord naa, mi ngi door a am. Wax dëgg Yàlla ne ñoo ngi saluer acte boobu, waaye pousser leen nag pour ñu yeggale ko ba mu jeex ci région yi, ci département yi. C'est comme ñun ñii nga xam ne yoruñu palt, yoruñu place, yoruñu lu dul ay téléphone ne ci daara yi. Sa téléphone bi day bëgg a toj. Région sàngam ñëwuñ fa, département sàngam ñëwuñ fa, commune sàngam ñëwuñ fi, ñun fii gisuñu leen, yu dul jeex. Moo tax loolu tamit buñ ko bàyyi noonu rek mu dem. Ba pare ñi ci nekkoon di liggéey, surtout les facilitateurs, facilitateurs yi ñi ci ëpp ay sëriñu daara lañu woon. Nee nañ liñ leen waxoon ne bu ngeen di faciliter nit ñi pour ñu dem ci daara yi ñu fay leen, nee nañ ba léegi jotuñu seen xaalis. Ñun biñ demee fee ci Aziz, yóbbante nañ ñu ko ne ñu wax leen nag gaa ñi ne leen cabinet bi nu jëloon mu waroon ñu fay ñun ay facilitateur, cabinet boobu ba léegi fayaguñu suñu xaalis. Kon kay jébbale teel na. Moo tax assise nationale yi tamit loolu mi ngi ci, mooy def nañu rapport bi, jox nañ ko président. Waaye li wér, keroog bi président ñëwee toog ci journée bi, xam ne ne daara cosaan yi ñoo ëpp doole daara moderne yi. Kon buy jël ab dogal, su ko jëlee ci daara moderne yi, du toucher fi mbir mi nekk. Ba léegi problème bi day desaat ci réew mi. Lan lañ jublu ci wax ji? Su fekkee daara cosaan yi nga xam ne ñoo ëpp jafe-jafe, ñoom ñi ngi ci 1 million 400 yu tegal, daara moderne nekk ay 200 000 yu tegal, mais te yi état di joxe, privilège yi muy def, ndàmpaay yi muy joxe, ci daara moderne yi la koy defaat, plus de 200 et quelques. Mais problème bi ba léegi daf fiy des. Léegi loolu lan la leen war a woon? Mooy daara cosaan yi ndekente bu état bi di tabax dara lu mu bëgg yóbbu mbaa fu muy appuyer, dafa waroon tàmbali ci majorité bi d'abord. Loolu mooy tax ñu commencé di sentir jafe-jafe yi newoon ci daara di wàññeeku. Mais état fii mi ngi jël li mu yor ne ci daara moderne rek la koy def, su boobaa dana def ba sonn te la muy def du impacter réalité daara. Léegi nag dëgg la, dañ naan la état pour mu def loxoom ci daara yi foog da leen di xam, mais daara yi bañuñ ko leen xam. Léegi kay recensement bi mi ngi dem, nañ continuer recensement bi. Su recensement bi demee ba jeex, man jàpp ma état bi dafa war a forcer daara yi ne na ñépp nekk ay daara moderne. Gis nga moderne nag, ma waxaat ko, jublu wuñ ci moderniser barab bi, déedéet. Kenn bañul ku la moderniser sa barab. Ah, sëñ bi nekkoon ci ay barak, nekkoon ci ay sàkket, nekkoon ci ay mbaaru zinc, ñu yëkkatee la fa tabaxal la immeuble wala bâtiment bu baax boo xam ne buy taw ak buy naaj ak yëpp mën ngeen ci ñoŋ di jàng alxuraan, am sécurité. Loolu kan moo ko ñemee bañ? Mais ñun buñ naan daara moderne, liñ ci jublu mooy dañuy moderniser programme bi, mooy dañ naan la daara ji na nekk franco arabe. Mais loolu am na ñu ko taamuwul, am na ñu ko def nag. Am na sëñ daara yu jël option def daara joo xam ne dañuy jàngale français ci biir. Mais am na sëñ daara yoo xam ne ñoom dañ ne déedéet, ñoom seen daara dañuy jàngale alxuraan kese. Su xale bi jàngee alxuraan ba pare, doo ko dem jàngi français wala mu jàngi métier wala mu seeti lu mu bëgg a def. Ñaar yii ñoo fi nekk. Te ñi nga xam ne dañ ne ñoom bugguñoo rax français bi, Dañuy jàng alxuraan ba pare doog a dem. Ñooñu ñoo nekk 1 million 400 en attendant li jot a amagum ci recensement te des na. Ñi bëgg a boole arabe beeg français bi, boo boolee privé ak public yépp ci daara moderne, moo nekk ay 200 000 et quelque. C'est-à-dire kon kay nañu bàyyi programme mu daara cosaan yi di am, parce que ab réalité la moo nekk ci terrain bi. Waaye état bi gunge leen ci, comme ñoom alxuraan kese lañ bëgg a jàngale, te xale bi bu jàngee ba pare, ñii dañuy dem jàngi français, ñii dem jàngi métier, ñii dem tukki, ñii defi leneen, ñii dem nekkaat ay sëriñu daara. Mais foog mu am budget boo xam ne dafay accompagner ñooñu ci seen bëgg-bëgg boobu, parce que nag mbooloo lañu te dañoo bokk ci réew mi di fay impôt. Ñu leen di dagg ay taxi comme niñ koy daggee ñi ci daara moderne. Kon lii sotteeku ci daara moderne war na mën a sotteeku ci daara cosaan yi. Léegi nag damay ragal état bi comme day jàpp ne comme moom daara moderne moo ko arrangé, ndax ñenn ñi dañ naan la ñu créer benn modèle citoyen boo xam ne day nekk, day mokkal alxuraan, nekk juriste, nekk docteur, nekk ingénieur, nekk président de la république, comme ni ko mbokk mi waxee keroog. Mais sëñ bi, mais loolu jafewul, génnee ci daara ji pour nekk benn juriste. Loolu ku def choix def ko. Génnee ci daara nekk docteur du dara. Loolu ba fii may wax ak yow, képp ku def choix mi ngi am. Am na ñoo xam ne ci daara ji lañ nekkoon di jàng, dañoo jàng li ñuy jàng ba pare dem defi concours, ñii nekk ay jàngalekat, ñii nekk ay docteur, ñii nekk ay ingénieur, ñii nekk ay juriste. Ñu ma ci xam ñoo xam ne waxuma franco lañ def de, daara cosaan lañ jànge woon ba makkal alxuraan, jàng xam-xam, majlis lañ def, pare ca dem defi, nu mu tuddati, candidat libre, am certificat, am bac, continuer dem université, jàng luñ bëgg a doon ñu doon ko. Loolu choix la, choix la. Mais am na ñeneen ñu choisir ne ñoom tànn ñu nekk docteur wala ingénieur, dañu tànn nekk imam boo xam ne dañuy nekk ay li wolof di tuddee kàng fóore, ay savant yoo xam ne ñoom tey bu ñu lakkaatoon téere yi ñu bindaat ko. Ñun loolu dañ ko soxla, dañu soxla ay modèles yoo xam ne waxuma dañuy mokkal alxuraan de, waaye lépp luy chariatul islam dañ koy mokkal, spécialisé wu ci charia ak alxuraan kese. Am nañu ay docteur, am nañuy juriste, am nañu leneen, waaye nañ ko am ci diine ji tamit. C'est-à-dire ñu créer benn modèle. Non, loolu pour man du démocratie sax nag. Nañu bàyyi ñaari modèle yi di am, nit ñi am choix, nit ñi am option. Kantaan ak état jël école publique bi ñu am dugal fa njàngum diine, loolu moom d'accord naa. Man d'accord naa, suñ école publique yi buñ buggee toucher askan wi yépp, ñu dugal fa njàngum diine, amul benn problème. Loolu sax moo gën a gaaw yi ñuy def nii yépp, parce que lii ñuy def ci coono moderniser daara yi kay, nga islamiser école bi rek. Bu dee baatu islamiser bi ñenn ñi duñ ko nangu, dañ naan la dëkku république lañ nekk, dugalal catéchisme bi, dugal islam bi yëpp ci école bi, su ko defee toucher nga ñëpp, nga toucher ñëpp. Mais loolu gars yi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Dañ naan la réew mi réewu laïc la, école publique bi ni mel nii kenn du ko soppi. Ah, léegi ki ne ci daara ji bu buggul ñu soppil ko daaraam, parce que identité dafa am solo de. Identité dañ koy garder, dañ koy sauvegarder. Am na ci réew yoo xam ne même seen cosaanu maam yu yàgg ya, am na ci yoo xam ne xool dañ ko sauvegarder, téye ko, dafa am solo. Identité bu dañee ci yow, existé too. Moo tax daara cosaan yi, identité bu ñu am, boo gisee ñu ngoy ci indépendance bee tax. Dinaa ñëw su may ñëw ci indépendance bi, moo lay may indépendance de. Ku sa identité réer, ñàkk nga sa bopp ci àddina. Kon assises nationales yi jàll na, mais ñu ngi wax président des na. Nañ xoolaat document yi bu baax, ñu bañ ci def dara loo xam ne dafay rey daaray cosaan yi. Buñ ko rey, nañ ko fa bàyyi te dooleel ko. Du tee ku bëgg a def daara moderne, ñu jàppale la nga def daara moderne, di former modèle citoyen bi nga bëgg, loolu dara newu ci. Waaye nañ bàyyi ko yor daara cosaan former modèle citoyen bi mu bëgg moom tamit, wala modèle jullit bi mu bëgg, mu nekk option ci réew mi, di nga mën a toucher mbooleem doomu réew mi yépp. Bi may jeexalee, non, jeexalagu ma, ma ñëw ci journée nationale des daara. Moom tamit président moo ko présidé, moo nekk nii sax ñu affiché. Journée nationale des daara ab journée la woon boo xam ne président Macky Sall moo ko créé woon ngir amoon ci doon ci amal rencontre ak sëriñu daara yi. 2023 la ko tàmbali, 2024 Yàlla def mu wàcc. Président Diomaye ñëw continuer journée boobu di ci amal daje ak waa daara ji. Chaque année président ñëw toog ak waa daara ji, ñu wax ko ay doléance am, Mu def discours am, dem yoonam, jël ci ay notes, dem. Man jàpp naa ne nii ñu koy defee nag baax na, mais mën naa gën a baax. Nii ñu koy defee nii, li ciy dem ci xaalis bare na lool te amagul njëriñ ci daara yi. Benn misaal laa leen ciy jox, chiffres yi su ma ci bañee juum. Journée nationale bii, benn journée bi laa wax de, benn jour, li ci dem presque mat na 500 milliards yu manqué tuuti rek. Waaw, 500 milliards yu manqué tuuti, 500 millions, baal leen ñu, 500 millions yu manqué tuuti, 500 millions yu manqué tuuti ci benn journée. Mais sëñ bi, loolu dafa bare, maanaam xaaju milliard. Parce que boo seetee 2 ans yu ñu def journée nationale, mooy 1 milliard daanu na. 1 milliard, ñaata daara nga ci mën a sauver? Ñaata daara nga ci mën a sauver? Bare na. Léegi nag, def xaalis bu mel noonu ci daara, kenn bañu ko, daara yelloo na lu ko ëpp. Waaye lan lañ bëgg a wax? Est-ce que ñi ngi laal fi jafe-jafe bi nekk? Waaw, 424 millions, 424 millions budget total bi ci benn jour. Daara yelloo na ko, mais dañ bëggoon bu weesoo ñu gis ay jeexantal yu mu def ci daara ji. Mais def ko nii ba pare, ñu def ko ci ay affiche ak ay lekk ak naan un jour, non, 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 foofu réew mi eggatu fa. Sëriñ bi, journée bi nañ ko seetaat. Te man dama jàpp ne rencontre bi mën na gën a sombre. Frais yi bare na, li ci dugg bare na, parce que 400 millions yi tegal ci benn bés, loolu sëñ bi dafa bare. Su doon ne lu ñuy def ci daara la, mu nekk investissement, tuuti na, mais pour benn bésu spectacle nii ëpp na ko. En plus, doléance yi sëriñ daara yi di joxe, niñ ko war a joxe, joxe wuñ ko ko. 5 minutes lañ lay may. Yow imagineel doléance yi sëñ daara yi war a joxe ni mu toll, nga ñëw ñu ne la 5 minutes, 5 minutes bi nga war ci nuyoo, bëgg a wax doléance yi ci daara ji yépp. Te ñun dañoo gëm ne am na solution yoo xam ne nii waa daara ji xam nañ ko te ñoo ko war a wax. Nga war a souligner problème bi ba pare jox leen solution yi dem, mais du ko mat. Président bu ñëwee, discours bi muy tenir, daanaka da ngay wax ne discours boppam la. Comme bu démb bi, mën nañu wax ne jëlu ci benn engagement buy wane ne liggéey bi ñu def ci assises yi dañ koy mettre en œuvre léegi léegi, dañ koy mise en œuvre léegi léegi. Waaye gis na liggéey bi, rafetlu na ko. Mais nag jàpp naa ne journée yu mel ni heure bu paasee, li baax mooy bu déwénee ñu ne daaw biñ fiy daje fii la daara tolloon, ren biñ ñëwaatee eggale nañ ko fii. Loolu mooy njëriñu journée yu mel nii. Mais organisation bi moom, folklore bi bare na, te impact bi mu war a jur, impact bi mu war a def ci jural daara ji ay njëriñ dëgg-dëgg defu ko. Ñaareel bi ci des, ñu ñaan président, journée bi na ci sëñ daara yi di ëpp ay kàddu. Dëgg la, ñi fa jël kàddu bari wuñu te ñëpp ay autorité lañu, waaye su dee daara ji lañ war a déglu, daara ji lañ war a déglu. Maanaam président mooy rencontrer sëriñ daara yi lañ wax de, président mooy rencontrer sëriñu daara yi. Kon jàpp naa ne jour boobu bu ñëwoon, li neexoon mooy tey ndeysaan ak mbub mu jekk mi tabarkal nii président toogee ci fauteuil bi, toog jàkkaarloog sëñ daara yi, ñu tiim suñuy micro, mu may ñu benn 4 heures de temps. Ah, 4 heures de temps, 10 heures ñu tàmbali, 2 heures ñu taxaw julli, dellu si waat, yeggale jataay bi, wax suñuy doléance, mu déglu ko, pare def ay tontoom. Jàpp naa ne daara ji yelloo na lu mel noonu. Ah waaw, mais ñëw rek gaa yëpp daje, neex na, après ministre bi wax, ki teewal xalif généraux yi wax, ki teewal mouvement islamique yi wax, invité bi ñu invité muy jàppale daara yi wax, aywa, ki représenté sëriñu daara yi wax ci benn 5 minutes, président jóg tëj discours am, après ñu dem. Baax na de, rencontre bi am na, mais est-ce que mi ngi jur njëriñ dëgg-dëgg ci daara yi ak fi àddina bi toll? Dañu nekk ci temps boo xam ne taxaw amatul. Fi mu ne nii, lépp lu ñu def rek dafa war a jur résultat. Lépp lu ñuy def rek dafa war a jur résultat. Maanaam journée ren bi, déwén dañ ko war a évaluer, wax lan la jur ci njëriñ, liñ liggéeyoon lan lañ ci placé ba ñu gis ne tey résultat bi mi ngi nii. Foofu la ñuy xaar pour ñu jublu fa. Waaye organisation bi, gis nañ ne Des na bu baax a baax a baax a baax niñ ci war a impliqué sëriñu daara yi. Président promulgué na loi bi, promulgué na loi bi, loi ànd sàmm jikko yi, loi góor jigéen ñi bokk, lundi bi nu génn. Léegi nag kon coow li jeex na. Li ma waxoon keroog journaliste bi na ko léegi nag, ah, lii la wolof daan wax ne wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali. Ah waaw, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Ah waaw, léegi nag loi bi promulgué nañ ko, mooy loi bi mi ngi en vigueur. Léegi kun jàppati ci mbiru góor jigéen, ci loi bi lañ lay àtte. Financement, apologie, promouvoir ci geste, ci son, ci image, ku ko ci defate xamal ne loi bi dina dal sa kaw. Wala ñu bokk bett la nga bokk ci ay góor jigéen ni ci lobbying boobu, yow xamal ne loi bi dina dal sa kaw te sanction yi métti la la ciy tegal. Moo tax dañuy jaajëfal président de la République ci engagement bi mu jël, moom it daal di promulguer loi bi, parce que nag ah, amoon na ay menaces de. Déjà waa ONU commencé woon nañ jóg naan ko président bul promulguer loi bi. Bu ragaloon kay day topp ñooñu liñ wax, waaye sa askan moo bëgg. Laa ilaha illallah, defal li sa askan wax, dara du la ci fekk. Waaw, askan wee ne sa ginnaaw. Moo tax jaajëfal nañ président ci le fait que mu ñëw promulguer loi bi, waaye jaajëfal nañ premier ministre moom mi engagé loi bi, porté ko, yóbbu ko Assemblée nationale, mu nekk projet de loi. Waaye jaajëfal nañ député yi nga xam ne ñoom it ñoo ko voté ak kontante. Ah, man keroog boo ñëwee assemblée, ambiance bi dafa neexoon. Ah, loi boo xam ne tubaab yaa ngi lay menacé, mais ñi koy voté ñi ngi ree, ñi ngi kaf, ñi ngi kontaan. Maanaam loi bi laa gis nit ñi di ko voté ba pare kontaan, kontaan que léegi loi bi mi ngi jàll, ñëpp bég. Loolu kay moo lay wan ne kon ñi am nañ courage. Ah, mënoon nañ koy voté di tiit mbaa nuy ragal parce que tubaab yaa ngi mer, waaye bu dee wékkuwoo ci tubaab yi nag, yow loolu du la touché, ah, du la sonnal. Waaw, moo tax lii moom jàpp naa ne ak cant la, ndax fan yi nu génn yëpp nit ñaa ngi commencé woon di douter naan président lan lay xaar ci promulguer loi bi. Yàgg na, ñi naan 11 jours, ñi naan 8 jours, da ko war a promulguer, gars yi dañ koy teg chantage, lu ne ñu wax. Mais c'est-à-dire kon bu ko promulguer moo tax dafa defaat beneen tone. Jàpp nañ ne lu baax la, lu rafet la. Léegi nag li des mooy ñu sensibiliser nit ñi, ñu xam ne am na loi bu fi nekk, loi boo xam ne sanction yi diis na de, ba ci ñiy tuumaalaate, loi bi mi ngi ci seen kaw de. Parce que nag toog nii mu neex la, añ ba suur rek, taal sa vidéo, xool gor su la neex nga tuumaal ko ne góor jigéen la, loolu dafa yomb de. Loolu ku ko ci def, loi bi dana la tëj ci kaso bi. Moo tax loolu nañ ko bàyyiloo xel suñu bopp. Képp ko am preuve, demal yóbbul ko gendarmerie, waa nga yóbbul ko police, wala nga am doute ci nit, nga gis ne yi muy yëngu nii leerul, bala nga cee wax di bàkkaar, demal gendarmerie nga signalé ko, nga leen la gaala fii mu nekk nii, lii muy def nangam ak nangam ak nangam, wax soupçon yi nga am yépp, ñoom ñu def seeni enquête. Gendarmerie ñoo ñu gën a xereñ ci enquête yi ñuy def te ñoo ñu ëpp ay moyens. Nañ leen bàyyi ñu dem démanteler réseau yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllum góor jigéen. Waaye bu ñu gisee piste, nañ leen ko won, ñu bàyyi leen ñoom ñu avancé. Waaye bu ñu ubbee bunt, ku mu neex nga toog ci télé mbaa ci rajo mbaa ci sa internet, diw góor jigéen la, luy sa preuve, dama ko dégg, dama ko njort. Loolu moom jàpp naa ne ab jullit sax waru ko def. Moo tax loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kenn défendre fii góor jigéen ci loi bi. Loolu ñu bëgg a yàq rek ñoo koy wax. Loi bi li ci nekk dafa leer, dana ku ko waxal nit te amoo ci preuve, di nga ko layoo. Mais loolu mooy dëgg. Loolu même bu loi bi bindul woon loolu, ku ko waxal nit donte moo ko def te amoo ci preuve, di nga ko layoog Yàlla, parce que Yàlla moo la ko tere. Alxuraan moo nañu njaaloo ku ko def nañ ko sanctionné. Waaye ku leen bett wala sax bettoo leen, nga dégg ko nga wax ko te amoo ñeenti seede wala ñett ak yow yu la accompagner muy ñeent, mu ne soo ko amul yow boo ko waxee yow la ñuy caw. Loolu mooy encadré. Ab loi dañ koy encadré.
Yàlla mu bind charia mu mat sëkk, bi mu tëralee ay loi am da ko encadré. Kon kuy wër di tuumaal gor yi gratuitement, séentul ay sanction dal ci sa kaw. Loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Bi may jeexalee nag mooy indépendance bi. Ñu ngi màggal 4 avril indépendance. Man dama mës a wax ne 4 avril indépendance moom ay naxaate rek la. Man loolu laa mës a gëm, ndax indépendance boo xam ne dépendance nga koy tekkee. Bu tubaab yi di xeex, ñu tiit ne dañuy am problème économie. Suñu ressources yi, tubaab yi ci njëkk. Làkk wi ñuy waxee, làkk tubaab la. Administration bi ñuy liggéeyee, làkk tubaab lay joxe. Maanaam ba ci président de la République, le jour de l'indépendance, làkk tubaab lay wax. Lu mu ciy wax? Man jàpp naa ne buumu njaam googu, président yi ñoo ko war a njëkk a dagg. Président yi ñoo ko war a njëkk a dagg. Dëgg la, léeg-léeg sax xewal nañ, dañuy def français, def olof bi, d'accord, parce que administration bee tax. Mais def discours français dem indépendance, nga def discours français dem, loolu kenn xamu ko. Man dama gëm ne indépendance du slogan, du lu ñuy wax, dañ koy jëmmal. Te lii ma gis muy door ci la jëma. Ah, wax dëgg Yàlla, régime baa ngi posé ay actes yoo xam ne su continuer, Sénégal dina am indépendance. Mais man dama jàpp ne indépendance moom amaguñu ko total, mais ñi ngi koy am, mais nañ koy posé ndànk par ndànk. Tàmbalee na ci Caaroy 44 ba jiite ngaas ga ak France ak premier ministre bi. Waaye ñëw ngeen ci loi góor jigéen bi, ku ne xam ne neexul tubaab yi. Ku parewul a jël sa indépendance, ay loi yu mel nii doo ko voté. Ah, wax fa dëgg Yàlla, moo tax ñu ngi ci yoon wi. Lii bu avancé, ñu ngi ci yoon wi. Yooyu daa mat a bàyyi xel. Ñu ne dañuy téye seeni financement, nga ne téyel say financement, daa di woote souveraineté, jéem a sukkandiku ci sa bopp, sukkandiku ci say ressources, sukkandiku ci say moyens pour mën a tabax si réew. Foofu la àddina bi toll. Foofu la ñuy woo président, foofu la ñuy woo premier ministre, même su fekkee fa lañ leen fekk, mooy ña ngi leen di wax nañ fa dëgër, nañ jéem a sukkandiku ci réew mi, tabax réew mi ci moyen réew mi ak valeur yi réew mi. Man loolu laa gëm ne mooy indépendance, mooy jéem a sukkandiku ci sa bopp, ci say moyen réew, jéem a sukkandiku ci sa bopp, ci say valeur yu réew, jéem a tabax réew mi ci loolu nga am, ci say moyen ak ci say valeur, ci say loi. Lépp na ci feeñ, na feeñ ci suñ loi yi, na feeñ ci suñu économie niñ koy financer, na ci feeñ, na feeñ ci valeur yi ñuy prôné, na ci feeñ, ba ñu xam ne dañoo am indépendance, am identité. Ba ci suñu yëre yi ñuy sol sax, buñ ko ci xeeb, ah, nañ ko ciy def. Kenn waxul bu kenn sol ay costume ak cravate, déedéet. Waaye am na jour yoo xam ne bu amee, jëmmalal sa culture. Man su ma sañoon, indépendance bu nekk, président bloc lay sol wala ñetti morceau, ministre yi ak premier ministre ak ñépp ñu sol ay bloc, sol seen ñetti morceau, parce que loolu mooy suñu tenue traditionnelle. Dëgg la nag, nekk ci administration di liggéey, nga jàpp ne su ma porté yére bu mel nii moo may gën a mettre en l'aise pour ma mën a liggéey, loolu amu ci problème. Mais dafa am ay jours yoo xam ne jours yu marquable la, nu ma ko mën a waxee. Waaw, dafay baax nga feeñal ci sa culture pour joxe message bi. Et encore, man bugguma ñuy sonn ci ay chars de combat yi nii wane par indépendance, jox ñu ay chars de combat, indi militaires yi fii, kanu yi kërij kërij kërij. C'est-à-dire yooyu guerre yooyu ñun ñuy fàttali, ñun xeexuñu ba am indépendance, ñun dañoo waxtaan ba am indépendance. Maanaam nanu man daal sopp naa ñu changé waat image yu indépendance bi, niñ ci impliqué militaires yi, chars de combat yi, kanu yi, liñ yor ci doole yëpp, ni mu fësee ci bisu indépendance bi. Man loolu d'accorduma ci. Sama xalaat la nag, li may wax nii sama xalaat la. Am na ko yor beneen xalaat, mais bii sama xalaat la. Waxuma waxu Yàlla, waxuma waxu yonent, sama xalaat laay wax. Nii ñu koy defee nii, mu nekk affaire de militaire, mën na ci feeñ, mais waru ci bare nii, parce que dafa mel ni ñun Dañoo yoroon ay militaire, am arme, di xeex ba nangu sunu indépendance ci France. Demeewul noonu. Ñun dañoo waxtaan, dañoo waxtaan ci jàmm ak salaam ba jot sunu indépendance. Ci négociation la ñu amee indépendance ñun. Kon soxlawul char de combat yi. Dëgg la nag, wane ne réew mi moom na boppam, mais buñ ko wane ci ay arme kese, damay xaar ñu wane ko ci dund mi, ci mbay mi. Indépendance ñëw, ñuy wane Sénégal ay ressources naturelles am, mu sukkandiku ci pétrole am, ci gaz am, ci zircon wam, ci phosphate am, ci suufam, ci géejam, ci yim am yépp. Ñu gis ni Sénégal di jéem a développé ci boppam, ci ay moyens boppam, moom Sénégal di incarner ay valeur am encore. Yooyu dafa war di feeñ ci bésu indépendance bi, mais pas que chaque jour militaires yi ak char de combat yi rek. Bañuñu ko, mën na fa feeñ pour ñu xam ne réew mi am na sécurité, d'accord, mais jël lépp def ko noonu te cosaanu indépendance bi nekkul woon loolu. C'est-à-dire objectif bi lan la? Objectif bi lan la? Ni ñuy wanee message yu am nañu arme, mën nañoo défendre nii, noonu la ñu war a wanee ci économie, am nañu ay ressources, mën nañoo dem ak suñu bopp. Man foofu lay waxee. Moo tax maa ngi ñaan ñi koy organiser tamit nañ mise en jour affaire bi nag. Lii depuis 60 la woon, lii les années 60 la. Char de combat yeeg militaires yi na ciy feeñ, mais waru ci ëpp. Léegi nag nañu amaat beneen mode, parce que souveraineté du wàllu sécurité kese. Nañ ci ajouter yeneen yoo xam ne day joxe message yu économie, parce que àddina bi dañu nekk ci guerre économie. Léegi puissance yi sax dañuy xëccoo ci wàllu économie, kan moo gën a taxaw. Waaw, dañ naan ne kii moom bu dee ci wàllu matériel diw moo gën a taxaw, ci wàllu sécurité, mais ci wàllu économie diw moo gën a taxaw. Voilà, loolu dafa am solo. Su ko defee yooyu lañ bëggoon a indi comme ay jàngat tey. Ñu ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Sëriñ Fallou, ñi ngi yamal foofu émission bi. Li ñu amoon ci ay simili jeex na. Tey samedi la woon, nekkoon 4 avril, moo taxoon ñu làmbaale ci xalaatu indépendance boobu, jox leen ab daje semaine bii di ñëw ci seen émission Al Islam wal Haya, Islam et la vie, di jataayu daara ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.
Alif.